Ñu jógee Gambia, ma yóbbu ko këri Cheikh. Ma jotee ak Binta, Cheikh mu jël Binta teg ko suma kaw. Ma xuloo foofu ak Binta ba xeex ak Binta, génn këri Binta. Ma dem, ma génn kër bi, fekk man maa ngi just ñëw Dakar. Cheikh moo ñu jëlee Dakar andi ñu Gambia. Parce que man moom, xam nga dara du mën a nekk suma digganteeg moom, duñ mën a seexoo dara. Léegi mu ne ma pour ma andil ko suma xarit daal, ma andil ko Binta, ma jotee ak Binta, mu jël Binta, parce que xam nga dina tëddoo Binta, waaye man du ma mun a tëddoo. Noonu laa génnee këram. Man, can you imagine, man xaw ma fenn Dakar, ma génn këram soona ba bugg a dee. Cheikh koolut ma sax pour lijjanti man si lu ma nekk. Can you imagine, Adamo? Ñu ne deeta waay, xam nga aate Yàlla moo gën bu nit. Ñu ne deeta waay, deeta waay, ndeke Cheikh ak Binta gaay seen nekka bi foofu noonu nekk nañ ba Binta jël si biir. Man mujjee naa call gaay jàppale ma, ma dellu Gambia. That very day laa ñibbi Gambia. Can you imagine? Ma ñibbi Gambia, Cheikh ak Binta gaay nekk fii nii, Binta dugal statut di ma ñaawal. Waaye Adamo, aate Yàlla gën bu nit. Binta moo ñibbi si Gambia, dafa ñibbi si Gambia yaagut sax, mu woo ma di ma baalu aaxa, baalal ma, sa papa nii ak nii la ma def. Ma ne ko ne amaluma la benn aaxa. Ma ne ko ne yow da nga ungrateful, da nga goradi. Ma ne ko waaye man xamoon naa ne yow ak Cheikh doo leen musa mujjee, because man xam naa Cheikh, man maa la boole ak moom. Understand nga? Mu ne ma ne waaye léegi moom dafa biir, waaye Cheikh dafa bañ biir bi. Ma ne ko ne léegi what do you want me to do? Ma ne ko ne I can't do nothing about it because man ak Cheikh we are not together and all of that. Xale bu jigéen bi fu mu nekk nii mu ngi biir ba diis. Message bu ma la forward noonu, forward naa la message bi fu mu nekk di waxee ak Cheikh. Understand? Because Cheikh dafa wax xale bu jigéen bi pour mu nëbba biir bi, bëggul nit yi pour ñu xam ne moom mu ngi biir. You understand? Adamo, Cheikh daal ñun dañ sonna si Cheikh. Cheikh yum dee def ñoo bëri. Cheikh boole naa ko fi ak suma benn xarit bu góor Zadi, can you imagine? Zadi boole ko ak benn jigéen, mu dem si hôtel bi Tamala, jógee Sénégal dem Tamala.
Zadi ngi nii.
Jógee Sénégal dem Tamala, mu call Zadi, mu ne Zadi ne waaw, dama bugga nga andil ma benn xale bu jigéen Tamala. Zadi andil ko xale bu jigéen bi Tamala. Cheikh amul dara lu muy def, woowaat Zadi, mu ne Zadi ne waaw, dama bugga nga ñëw Tamala fii, ñun man ak yow ñu tëdd, yow nga tëddoo xale bu jigéen bi, man ma tëddoo la.
Bakat la.
Cheikh góor jigéen la, dafa tëddoo ak moromi góor yi di leen nukka si muuti. Mu ne Zadi na dama bugga waaw man ma yóbbu la, yow nga ñëw Tamala, yow nga nukka xale bu jigéen ba pare man ma nukka la. Yooyu yëpp forward naa la message bi. Zadi dama ko call, Zadi.
Non, non, loolu lépp dëgg la, mais dama ne yow comme que yow yaa bokk ak moom, ngeen dëkk ay mbokk. Cheikh Ahmed Cissé naka la dëkk ak mbokkam yi, ndax mi ngi leen di jàppale wala mi ngi leen di dimbali?
Man ne Cheikh, soo demee seen kër ñu ne la toogal sax doo toog. Cheikh foo demee fu mu dëkk ñu ne la toogal, wallaahi doo toog. Cheikh moo ñàkk fayda, ñàkk jom, xaalis bu mu am jigéen rek ay lekk xaalisam, amul benn njëriñ. Ñàkk na jom, ñàkk na fula, ñàkk na fayda, amul benn njëriñ. Duulkat la, fenkat la, soskat la, amul caapandeyam. Cheikh oto buy oto sax amul ko Gambie. Yow wax naa la lu dem si bëccëg.
Allo? Allo Sira? Allo Sira?
Cheikh su ñëwee Gambia dafay àbba ay moto. Naam, Cheikh su ñëwee Gambia moto bu muy dawal sax daf koo àbba, daf koo rent, daf koo rent, muy fay bés bu nekk 1500, amul dara. Kër bu mu dëkk sax amu ko. Cheikh su ñëwee Gambia mu ngi si ay apartment upon apartment. Mun na duul, mun na fen. Yaa ngi understand? Cheikh góor yaayam sax dëgërul. Andana buri bu mu nekk di jaay, loolu moo ko nekk di jàppale. Duulkat la, fenkat la, soskat la. Yéen Sénégalais yéen a xamul Cheikh. Cheikh mu ngi noonu, nekkul di jàppale yaayam, nekkul di jàppale famille am, nekkul di jàppale kenn. Cheikh li nga wax loolu moo am si moom. London Corner fii lam dëkka biir Gambia. Su ñëwee Gambia pour dem gaa seen kër sax problème la. Cheikh man maa koy jàppale di ko utal jigéen biir Gambia. Te jigéen bu ma ko utal du ma si dee am jaama, gàcce rek laa si dee am. Mun na duul, mun na fen, mun na sos. Loo ko waxal tey dëgga bu wér kenn nga ko waxal. Cheikh du ma bokk ak moom ñu ñëw fii di taxaw di ko fenal wala di ko sosal. Lu am rek laa nekk di wax si moom. Duulkat la, fenkat la, soskat la. Man maa la wax lii, Adamo.
Merci.
Te jërëjëf. Jigéen la.
Kontaan naa.
Ok.
Jërëjëf. Kii